Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci fan yu am solo yi nga xam ne moom la ñu génn, te ba ca mujj di bisub Tabaski gi, muy bis boo xam ne moom la suñu Borom tuddee yawmul hajjil akbar. Waaye bis la boo xam ne it bari nay fàttaliku lool yuy dox digg, yu ca doxoon diggante nit ki ak boroomam, jaare ci Seydina Ibrahima alayhi salaam mi Yàlla ne ko leewatal sa doom, lewetal ko, mu nangu ko ci nanguin wu rafet, moo ko njabootam yépp. Bis bu am solo la boo xam ne bakkanu nit moo tëddoon. Bu am solo la, bu mat di fàttaliku la te mat di jàngat. Saa bu jàllee, kenn ku ci nekk natt ko ci boppam, ndax bu doonoon moom nu mu cay def. Moo tax sunu Boroom subhaanahu wa taala joxañ nit ñi ay bis, te bis yooya bokk ca xaj Makka ca la nekk. Waaye ka xajut Makka it te demagut, Yàlla na ko Yàlla yóbbu, teewut mu mën caa am wàllu boppam wu duun, ndax koora nga ca, allahu akbar nga ca, alhamdulilahi nga ca, allahu akbar nga ca. Donte ñay aj moom labbayk allahumma labbayk lañ leen sant agun ak fa ñuy dem ak a dikk fépp. Waaye nag am na fu ñuy daje, mooy ñooña defar seeni hadiyu, ñun ñu defar suñuy tabaski. Yal na Yàlla nangu lépp. Kon su jàllee, kenn ku nekk ci ñun war naa xool ana lum dawal, ana lum jot a dawal ci téeréem bañ koy bindal, yañ koy bindal, rawatina yu baax ya. Ndax bis yooyu jàll na, te bala muy ñëwaat, Yàlla na déwén rek lay doon, Yàlla na fekk ñun ñëpp. Su ko defee dawal boobu mu dawal nag moo tudd fret ni boroomi bagage di def, mënu koo yóbbaale moom ci boppam, waaye mu dugal ko mu jiitu ji ko. Kenn ku ci nekk na xool ba xam fan yooyu ana lu mu ca jot a dawal. Su fekkee lam ca jot a dawal rafet na njort, ragalu tiitut ñu génne ko ca pénc ma ne lii diw ko dawaloon, na xam ne loola lu baax la, na ko wéyal. Waaye nag lu mu ca defoon te Yàlla taxutoon, Yàlla ñu ci Yàlla musal, bëggul ku ko génne ca mbedd ma, ca pénc ma, na xoolaat boppam, fas yéene buy dellusiwaat ñaan Yàlla mu fekk ko, te buy dellusiwaat mu gën ci moom ren. Muy bis yoo xam ne nag suñu boroom dafa tënk jullit bi dundam gépp mu war di ca def lu baax. Waaye su ngeen gisee muy joxoñ yenn yenn bis yi, day bëgg nit ki gën a góorgóorlu ba la ko rawoon ca diggante bis yooyee mu mën koo dabaatal ci bis bii nga xam ne moom lañ ko joxoñ. Ndax nit fa muy yóbbu ay yëfam ñu di ko ci àtte ëllëg, daa mel ni kàmb guy tàkk du fees, ak kàmb lum tàkk-tàkk loo ci gën a def day gën a tàkk. Kon nag fa suñuy jëf di dem ëllëg ñu di ko soxla ji, àtteb kàmb guy tàkk la yor. Te kenn ku ci nekk xam na ne lu mu fi yàgg-yàgg du fi dund 150 at. Ñépp la leer ñaata at la ñuy tëdd bar sax bis penc soog a ñëw. Waajtaay woo xam ne bis ba ñuy dajale nit ñi, suñu boroom nee na yawmun miqdaaruhu 50,000 sana. Kon fu mat a waajal la, rawati nag bis yu ni mel. Kenn ku nekk ci ñu nit am na aajo yu mu bëgg mu faju, la cay lu baax. Bis bu suñu boroom ne jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu joxoñ ko ne bis bii nangam, kenn ku ci nekk na yaakaar ni bis bii ci léppam di fajoo. Waaye bis bu mu joxoñit ne ku ci jéggalu suñu boroom jégal ko it, na gëm ne saa bu àgg ci bis booba, bisam bi ci lañ koy farale lépp. Kon boog taxaw wërta am, jastandiku wërta am.
Li ci yéeme nag mooy am na ci lenn ci nit ñi ñoo xam ne nag ñoom waaye taay wu yomba yomb, li gone yi wax lu simple la ñuy séentoo bis yooyu, moom lañ koy waajale. Bu ñu mënee def, suñ mënut bàyyi te duñ bàyyi nga duñ ci jéem dara door a bàyyi, dañ naan daal moom ku mënut bàyyi rek bu xasee ba jàll jàllaat na, déwén lay ñëwaat te déwén Yàlla rek xam ko koy fekk, yal nañ ca bokk nag. Loolu nag saa boo ko gisee ci aw nit lu nekk ñu ne musiba ngi bëgg am, ndax xol yaa ngi tàmbalee wow koŋ. Te xol bu wow mooy xol boo xam ne waaraate mënatu caa dugg, Yàlla ne mënatu caa dugg, bëgg lu baax sax mënatu caa dugg. Te bëgg lu baax la ci jiitu mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne daa war nit du ko wàcc ba faaw. Moo tax bis yi dem na, yóbbaale na la muy yóbbaale. Yàlla na nu Yàlla musal bañ a bokk ci ñi seeni xol wow, waaye Yàlla nañu Yàlla dimbali it ba kenn wala lenn bañ a dox suñu diggante ak ngërëmal suñu borom loo xam ne càggante moo nu koy teg. Kon boog bis yooyu jàll na ba noppi, kenn ku nekk junj naa ko na xool lu mu ca def lu koy nar a amal njariñ ëllëg, ca nañ ko ko sante woon, nañ ko ko sante woon rek ca la njariñ di amee. Kenn ku nekk xoolaat boppam, bu fekkee lam ca nekke woon bu ñu ko ko fekkee, bu ñu ko ko nettali, mu xam ne yoon waa nga noonee. Bu fekkee nag lam ca nekke woon bëggut ku ko fekk, bëggut ku ko nettali ji, mu tuub te fas yéene di des ci dundam gi lépp mu def ko lu baax. Suñ ko seetloo bis yooyu, lu waay gàtt gàttum xel dana xam ne séentu nañ ko ab diir, ay fan dox ca mu ñëw jàll. Nañ jàpp ne fan yooyu dox digganteem ak bis ba ci boppam ak bi mu jàllee, bis yu yées la ci liñ fi waroon dund ci kaw suuf, manqué na, lim ba manqué na, weer ya manqué na. Bu dellu si waatee at mi day manqué. Ñaanal nañ ko daaw fekk ren, kon nañu wóor ne am atum lëmm jóge na ci suñu dund te du ñëwaat. Te ba si gii weesu moom geneen mën naa ñëwaat rek, waaye gii moom du dellu si waat mukk ci àdduna, jàll. Loolu bu gënee gàtt da ngay gis ñuy séentu weer taafeer weer ba yàgg ñu ne tey lañ koy séentuwaat, muy fanweeri fan wala 29. Kon lu nuyoo rek tàggoo na. Nga gis jant bi fenk tàmbalee leer ba yàgg mu ne naññ, ba yàgg mu tàmbali waat lëndëm, ba yàgg mu sox. Loolu lay diggante boobu lu fa way defut dutu ko defati. Ba yàgg nga gis ku ndaw, gone gu ndaw gu gane àdduna, ku fab jox sa moroom ba mu àgg foo xam ni fii nag waxuma la fab ko waaye yëngal ko képp du yomb, ndax am këx lay doon, doonum sigg lagg moo xam ne nii day toll na ba toll tànk bi rek bu ko dëree na yëkkati leen ko kenn du ko mën a yëngal. Waaye fi muy doxaat jëm tàmbalee tëlewaat, doxaat jëmaat ci ak ngone gu ndaw, doonte duñ ko mën a joxlante nañ ko daan joxlante ba mu doonee gone, waaye nag fu waay neex yóbbu ko fa ndax xamatul dara. Allahu allazi xalaqakum min daaf thumma jaala min ba'di da'fin quwwa thumma min ba'di quwwatin da'fa. Kon boog bis yi ak weer yi mooy ñëw di ñëw di ñëw, ñu koy wàññi ay at, ñuy dox jëm ci màggat di gën a jege bis penc, te luñ ko gën a jege bis yaa ngi gën a manqué. Mi ngi mel ne ku jëm ci dëkk di romb potoy kilomètres yooyu, kilomètre boo romb mu gën laa wax jege dëkk ba, waaye ba nga romb romb nga ko. Bu dee àdduna ma nga caa dellu siwaat, waaye suñ dund gi moo amul dellu gannaaw, kanam la jëm. Kon boog nañu waaj ba jekk. Ni ñuy waaje nag mooy fas yéene dajeek suñu borom, mu yeex mu gaaw. Mu yeex nag la ñëpp di ñaan, waaye noppi na. Dajeek suñu borom nag am na ko tey jii bu ñu ne la woon da ngay dajeek moom ci ngoon gi, da nga wàcc sa kër door a dem, ndax am na col moo xam ne kenn du ko fa nangu, wala doo bëgg ñu gis la nga sol lu mel noonu. Booy dem dañ naan la nii nga fay tooge, nii nga koy xoole, wet gii ngay tooge. Xanaa giseeg nit bu amee waajtaay woowu, xanaa dajeek suñu borom moo war a gën a raw. Te bis ba ñuy dajeek moom bis la boo xam ne laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Moo tax ñépp gëm nañu ne bis dana ñëw nit ki tàggoo ak ñam gënoon a xaritool, tàggoo ñam daan àndal guddi ak bëccëg, tàggoo waa këri boppam ak ay soppeem yi nga xam ne dañ koo sopp, xam ko wala xamuñu ko. Faw tàggoo am bis, faw kenn dem bàyyi fa morom ja. Loolu nag lu mat di waajal la.
Mbett lay ñëwee, laa taatikum illa baghtatan. Waaye su ñëw, ku mu fekk muy góor góorlu ca lañ ko santoon, bu rëcc doo amit du metti lool boo ko dendalee ak koo xam ne moom daa féeteer lu lànk, lu ñu wax mu lay ba génn ca. Yal nañu ci Yàlla musal. Kullu nafsin daa'iqatul mawti moom ñépp a ko gëm. Waaye nag suñu boroom nee na foofa la lépp di leere. Gannaaw faatu googu, lu waay defoon dañ la ko fay tegal. Benn xolom sedd guy, am xelam dal. Waaye am na ñoo xam ne seen xel yi day rëg-rëgi, rëng-rëng, duñ am lu leen wóor ndax xam nañ lañ fa nekk woon. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuun. Nee na nag koo képp koo xam ne moom li mu fi waroon a nekk la fi nekk kem kattanam, kooku moom faqad faaza. Te loolu na mu koy defee mooy la kenn ci ñu jëkk ña waxoon moom ne bu dul woon ak guddi du bëgg a dund benn bés ci àdduna. Ndax guddi gi moom li tax mu jaaree ci xaw a bëgg a dund tuuti, guddi googu ci lay mën a wéeteeg suñu borom, di jullee ko sëlmal, di jàng alxuraan, di ub, di jóg, di taxaw, di rukkoo ak sujjóot, fekk nit ñaa ngi xaran ñoom. Ñenn ñi yandoor nañ, ñenn ñaa ngi xaran xar xar ba yàgg ñu wëlbati ko waat, tàmbali waat xaran. Nee na su boobaa moom jokk gi nga xam ne moom la mbokk mi doon junj léegi, jokkoo ak boroomam ma nga ca, te waxtu woowu amul ku koy fëgg di xaar ñu ne ko am na ku muy jokkool. Déedéet, Yàlla direct. Yàlla na ci Yàlla dimbali. Moom la suñu borom di wax ne am na ci jaamam ñi ñoo xam ne ñi seen wet yi xamut seenub lal, wetu ndeyjoor ak càmmooñ genn miinante wu ci lal bañ def ci seen néeg, ndax guddi ña ngay jullee ko sëlmal ak a jàng alxuraan ak a zikr, waaye bu dee bëccëg it ña ngay liggéey. Kon kañ la seen wet yooyu dajeek ak seen lal boobee? Lu néew. Yàlla nag nee na ñoo ñee xamuñ ëllëg lañ ca nar a amee, mënuñu ko takk ndax bari. Fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'maluun. Moo tax fi may jeexale, kenn da ko tënk moom ci wenn bayit ne yow mii nga xam ne sa bakkan dong ngay liggéeyal, jaarale ko ci sa yaram wii. Yaram li koy dundal mooy lekk ak naan ak nelaw ak dal. Na nga xam ne dugg nga coono boo xam ne bii fam la jëmale mooy fuy fii kepp. Waaye jublul fexe ba sa ruug yi sell, nga daan sa bakkan, fas yéene lum la lu la Yàlla joxañ rek nga jëm ca ba ngoor ca la nga ca mën a ngoor. Ndax nit ki ruuga day dund ñu tudde ko nit, waaye bu fa ruuga nekkatul tuddatul nit. Yaa xaadimal jismi kay tasaa li raxatihi ataabta nafsaka fi ma fihi xusraanu, aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bi ruuxi laa bil jismi insaanu. Kon boog yal na nu Yàlla dimbali ba ñu dégg njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu yi nu Yàlla mayagun. Moo ne woon gaaw leen jëm ci juróom yi balaa juróom yee agsi. Loolu nag bu ab xew-xew du jub ak bu xew-xew jàllee ñoo ca yam. Nee na nit Yàlla dénk na ko juróomi yëf yu jàkkaarloog juróom, bu ci nekk dëgg mel na moroom te du dëpp mukk. Ixtanim xamsan qabla xams, suñ mag bi da ko way waxtani moo xamsan xubaylal xamsi kama bihi amara xayrul insi awalahu shababu qabla alharami. Bay di àgg mu ne sag ndaw, jamono bi ngay tàllal tànk mu tàll, tàllal loxo mu tàll, li ngay tëb di dal, amuk jot, ñaar yooyu lay boole. Gaawal, màggata ngi dikk, mi ngi dàq ak ndaw te dana ko jot, wala ak ndox ak ndaw daw taseeku màggat. Waaye jamono bi nga amee jot it dara wëru la, gaawal balaa yittee dikk dootoo amuk jot. Moom itam mi ngi dàq ak jot te dana ko jot, wala jot di dàq, wala dox jot taseek moom mu faagaagal ko. Waaye nee na ku am dara it lu mu mën a dimbalee ñam tane na gaaw, ndax alal saxut fenn. Sëñ Abdu Lahat Mbakke nee na woon loo gis Yàlla jox ko jaam bi cib xaritam la ko jële teg ko ci loxoom, te ma ngay xool loxo yum ko teg bu ko jëlee ci loxoom yi. Kon ku am Astu na gaaw balaa ñàkk a dikk. Waaye dund gi ñu am ak néewit muy ay fan yu ñuy lim. Wadkurullaha fi ayyamin maadudaat dana tekki dundu nit ki lépp, donte mun naa ko tax a jóg ca la noyyi yoo xam ne wàññi nañ ko ba noppi, mooy doon waxtu yi, mooy doon bis yi, mooy doon weer yi, mooy doon at yi. Lu ca waay war mën a def na gaaw def ko, ndax lu ca dem du dellu si. Te fexe ba ñëwal sa dund ak payam suñu borom jigéen na ko te dana ko def. Dund gu jaar yoon goo xam ne boroom lépp ci ndigalu suñu borom la ko teg. Man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba, fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Kon la suñu borom di jox ab jaam ci lu baax lu mu defoon, wutalu ko nu mu koy fayee, waaye ahsan fa ahsan wa ahsan. Yal nañu ci Yàlla boole, yal nañu Yàlla fekkaloo déwén teñ weesuwaat ko, te luñ ca def yal na ko suñu borom nangu. Ñi nga xam ne itam dañoo dégg ñu ne jamono ba ñuy aj Makka lañ leen suñu borom woowit, Yàlla na leen Yàlla teeru yërmandeem, ndax ci lu baax lañ nekkoon. Yàllante woon kuy dem rek mu fekk ko ca noona. Am na ñoo xam ne dañuy rukkoo doxe fa faatu, am na ñoo xam ne dañuy sujjóot doxe fa faatu, am na ñoo xam ne dañuy taayee doxe fa faatu, waaye am na ñoo xam ne dañuy tëb di dal di fecc di wadd waddi ba àgg suuf daanu. Yàlla na Yàlla musal ci mujj bi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.